Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Chers internautes, ñu ngi leen nuyu. Tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Amo, ñëw cueillir première réaction nga xamante ne mooy le jeune champion des Amontins, Fils de Balla, comme ni ñu faral di ko waxee. Comme ni ñu ko waxee sama reportage rek, adversaire boo xamante ne à chaque fois bëree day surprendre amateurs yi, ndax li muy ànd ak ni muy bëree. Donc tey moom lañ seet si waxtaan ak moom, première réaction bi ginnaaw ndam lu rëy am na ko ci kaw Gora Sock. Ànd ceeg Modou Anta ak sama confrère yi fi nekk yëpp. Fils, ñu ngi leen nuyu.
Waaw Thiandou, maa leen fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi, sant sama ñaar bu baax, di sant sama sëriñ bu baax a baax a baax, sëñ Moussa Nawel. Maa ngi koy sant bu baax, njabootu sëñ Moussa Nawel Gueye yëpp maa leen sant, ku ci mel ne sëñ Abo, sëñ Moussa, sëñ Xaadim, sëñ Ahma, sëñ Cheikh, waa kër njabootu sëñ Moussa Nawel gi yëpp maa leen di sant bu baax, sëñ Tafa maa leen di sant bu baax a baax, di sant tamit waa Géejawaay bu baax a baax, aw ma seen fay, di sant sama xarit ñi may àndal, on est plus de 2 mois ñoo xam ñoom ñooy ànd fanaan. Maa leen di sant bu baax a baax, di sant amoo 4 5 6 AKD, sant ay yi nekk fii yëpp, maa leen di sant ñëpp waaw.
Avant ñu ñëw ci combat bi, dañuy ñëw ci préparation, parce que combat la am njëkkoon na nga ko jàpp mois de mars, adversaire bi blessé. Combat bi yan coono nga ci daj?
Wax dëgg nag dañaa ci ay coono moom, dañ naa ci ay coono yu métti. Jaay naa sama alal lépp def ko si, barki Sëñ Tuubaa, samay nag, jaay samay nag bi def ko si combat bi, ndax xam combat bi fu mu mën a yóbbu moo tax ma jaay sama alal def ko si combat bi. Barki Sëñ Ba, métti woon na loolu nag, mais sant Yàlla.
Bu ñu njëkkee jàpp combat bi mois de mars, nga am benn volume, mais combat bi ñu gis da nga liggéey ba maigrir ci combat bi. Lan moo waral choix boobu?
Mais liggéey rek, ku si mel ni tamit si sant suñu coach yi Lamine Golo ak ñoom mbës, jàpp nañ ci bu baax, ñu teg ay coono. Balla Gaye 2 sonn ci bu baax, dañu entraîné loolu matin, midi, soir, day taw sax ñuy entraîné taw. Barki si maam da doon taw sax ñuy entraîné, lépp pour bëgg ndam, ndax combat bi dañoo jaraloon ñëpp la jaraloon, waa école du Balla Gaye, Géejawaay, rawatina Géejawaay. Géejawaay tey boo xoolee tey niñ mobilisé tey, nga xam ne làmb ji da leen ñor tey.
Sa diggante adversaire, communication bi xaw a dëgër, xaw a tendir, lan moo waraloon loolu?
Non, làmb la rek, làmb la. Man boo gisee man ku ma signature, ku ma ama combat doo am jàmm. Dañuy jaay làmb ji, man moom damay jaay làmb ji, xaw ma ak yow, mais moom wax ju neex doo ko dégg ba làmb ji jeex. Mais moom Gora Sock, wax dëgg naa nit ku baax la, franchement champion la. Sama yaay sax damay ne daf may ñaax na ma bàyyil ki ngay sonal. Sama yaay dafa ma si topp di ma sonal chaque jour, dama bàyyil ki ngay topp di ko sonal, di ko sonal, ndax yarom dafa yaru mu ëpp. Waaw, musuma ko dépassé. Boo gisee waxuma ko mos a waxal, maa ngi jégalu bu baax, lépp lu ma ko mos a waxal maa ngi jégalu bu baax a baax, di jégalu tamit waa Parcelle. Dama leen jotoon wax, boo gisee ñu wax la làmb ji lañ doon jaay rek, mais du dara, loolu rek la.
Mais confiance bi nga doon dégager, lu ñu la déy la wala lan moo koy expliquer?
Déy ñu damaa liggéey moom, boo liggéey nekk ci forme da ngay wóolu sa bopp, loolu la.
Bàyyi la ak moo mu ñëw yow ci combat bi.
Ayca, mën ngaa yeggale. Man li ma lay laaj mooy lan nga xamoon ci Gora Sock ba ne ko le 20 mars duñ bëri, lan nga xamoon ci moom?
Boobu xamoon naa ne daa bële nañ ne ma waxoon nañu une semaine avant, boobu waxoon nañu du bëre, ndax boobu xam naa ne pareegul woon. Waxoon nañu ne du bëre nag, mais nee naa ko lu mu yàgg yàgg boo ñëwee lay gën a métti rek.
Combat bi.
Foog Yàlla fi mu tombeel mu gën a métti. Ànd ak préparation Balla Gaye 2, ñun ñëpp ñu ànd di préparé, mu gën a métti si moom tamit. Noonu la.
Combat bi mësuñu la ci jox favori, te yaakaar naa ne saa boo ñëwee wane sa bopp. Lan moo tax soo amee combat sa adversaire la ñuy jox favori?
Man favori jiguma, chaque jour moo ko man favori jiguma. Buñ ma joxee favori rek, su ma demee damay daanu. Mosuñu maa jox favori, man bàyyi may nekk outsider rek.
Mais luy secret bi? Parce que à chaque fois bu ñu la joxul favori, boo ñëwee da ngay bett ñëpp ci ni ngay ñëwee ak anam bi ngay bëree.
Waaw, mais dañuy liggéey rek, liggéey la rek. Ama gars yi bu ñu gisee sa yaram dañuy jàpp ne ab yambar nga, ab français nga. Xam ne bu ñu tëjee bare nga xam ne bandi géew lañ.
Dëgg la.
Ah.
Bon,
Nga dellu nga ñëw ci combat bi ni nga bëree ak moom.
Waaw, dañoo bëre ñu xeex, mu dóor ma cokkaas ko mu ñëw.
Caméra.
Waaw, mu cokkaas ko ñu xeex, ma dóor ko kuus mu jël coup, ma xam ne kii jël na coup, ma accéléré ko doxaat si kaw, mu song ma, ma def déplacement, ma jàpp. Xam naa ne su ma ko jàppee maa ko mën, su ma ko jàppee day jeex, dama ko jàppee noonu la jeexee.
Mais ñëpp xam nañ ndaanaanu bëreekat la, mais ba lan moo la may audace bi tey nga ñëw bëree ak moom, imposé ko bëree?
Man damaa mën a bëre. Écurie Balla Gaye mënoo fa nekk bañ a mën a bëre. Écurie Balla Gaye mënoo fa nekk bañ a bëre, ndax ay bërekat moo fa nekk, ku mel ni Balla Gaye 2, ay Sokosim, Lees, Elton, Youssou Ndour, Gakou 2, ñooñu ku leen gën a nekk ay champion tamit. Koo toppee seen ginnaaw ñooñu mënoo bañ a mën a bëre.
Nga dellu si ci action bi, bëree ko ba ni nga ko daane ba toog si kawam ñu mën ko seetaan.
Waaw, dañoo bëre ñu xeex, après ñu jàppante, ma jàpp njaay fàqat, ma peese ko, ma xam ne kii maa ko ëpp doole, moo ko peese, peese waat ko, jàpp ngembali fàqat ko, ñëw caxabal ko, wéeru ko.
Mais ñu gis ne xeex ngeen ci kaw avant ngeen di jàppante.
Moo daa waxoon daf may duma, Pour ne ko tey ñëw, damaa ñëw pour ñu reyante tey. Loolu moo taxoon ma ne ko kaay ñu xeex. Après moom moo mujjee daw xeex bi.
Avant nga dóor ca xabal, am na benn action ñëpp jàpp na nga kaawte wala loo doon tànte.
Non, kaw ma de, dama ko doon fàqat pour mu ñëw, mais ma fàqat mu doon plaqué, ma arrière à deux pas, dóor ko caxabal fa mu toog.
Mais uppercut bi dal na bi mu la dóor?
Non, wax dëgg Yàlla, dóor ma benn uppercut. Ma bàyyi mu roccee loxoom bay dóor, si laa koy fàqat.
Mais dañu gis ne boo duggee làmb tamit, Fils de Balla beneen melokaan lay doon. Tey ci ambiance bi, supporter bu Parcelle mayoo leen jàmm, mboor mboor yi nu mu demee noonu?
Mais lamb la, ñoom ñoo woote loolu. Ñoom mbawar mbawar maa leen di sant bu baax. Lamb la rek. Waaw, ñoom ñoo woote woon loolu, bëggoon la yokk lamb ji enjeu. Mbayaari génn nañ, ñoom nangu ñu génn. Gars yi yor nañ ay 2 millions di teg, mais ñoom amuñu fi du génn démb. Am na sama benn booy boo xam Italie la jógee pour ñëw indi xaalisam teg. Démb ba léegi moom mooy woo ne ma boo gisee kuy teg, ñu dem song leen, ñu ruuxal, waaw.
Daan nga Gora Sock, daw wuti waa Parcelle, lan nga leen doon wax ak loo fa soxla, loo fa wax?
Franc laa soxla woon. Moom Franc laa waroon bëreel, moom tapet la.
Doo bàyyi Franc.
Tapet moo tax mu dem jëli Forza. Man la waroon xaar mu bëree. Démb ak tey yàggul, mënoon naa xaar.
Lan nga gis ci mbëru mbapat yi? Lan nga gis ci mbëru mbapat yi?
Maa leen ma li ñu bëre daanu ma. Li ñuy bëre seen bëre daanu ma. Ma rek si maam ku nekkoon champion yi mel ay Youssou Ndour, Gakou 2, Balla Gaye 2, Les 2, Elton, yow da nga mën a bañ a mën a bëre, mënoo bañ a mën a bëre.
Fils de Balla, daan nga sang, daan nga Boy Sarr, daan Wës Jàmbaar, daan Oniga, daan Tafaleer, daan daanaan yu bëri, général Malika, bari na ba ci ki nga mujj. Yaakaar naa ne bii mooy sa 14e combat, 11 victoire, 2 défaites, benn sans verdict. Fan nga jëm?
Yàlla gën a yokk, ah, victoire yàlla gën a yokk. Fi ma jëm, Yékini Junior laay bëreel, du ma bëre keneen.
Est-ce que visé woo loin tamit?
Man fi ma jëm laa nëbbatuwuma. Yékini Junior laay bëreel.
Junior 10.
Baax na, man lu mu gën a dis, man ñi may bëreel ñu ëpp.
Yékini Junior du caaxaan de.
Caaxaan.
Junior rek.
Man xale laa de, moo doon tax te saa bu ma leen jàppee war ne maa leen gën a nekk xale. Saa bu ma jàppee seen ngemb war ne maa leen gën a nekk xale.
Bu weesoo Yékini Junior, ñan nga gis?
Bëri na, du ma fi nekk di laa kenn nag, wax dëgg ne Yàlla, ndax li ñu def ci làmb laa def. Du ma fi nekk di tëkku kenn naaw la kii laa. Yékini Junior laa xam ne moom laa bëgg bëreel, moom laa bëgg bëreel.
Bu dul Yékini Junior, combat bi jeex na. Am ñu ne Modou Anta, am ñu ne Diène Kairé, am ñu ne Moussa Ndoye.
Ñoo ñëpp làmb la, ñoo ñëpp làmb la. Ku ma làmb booleel ma jël. Bu Aziz Ndiaye nangoo, Kañ nangu, Matar Ndiaye nangu rek man ma jël, ak Balla Gaye 2 buñ nangoo rek man ma jël.
Tey sa leader, mun nañ sa mentor Balla Gaye numéro 2 bi mu dugg see dooleel la, lan nga yëg?
Non, foofu damaa gën a xabtalu, damaa xam ne tey Balla Gaye du ñëw tey ma koy teg gàcce. Xalaatuma ko sama àdduna sax, yabe ma waa Guédiawaye noonu. Wax dëgg Yàlla, yabe ma waa Guédiawaye noonu. Balla Gaye ñëw tey bëre daan dimanche, war a ñëw ci laam indi ma di wane yaafuus, du ma ko def mukk, xalaatuma ko. Waaw, di ko sant bu baax, di ko sant bu baax a baax. Waaw, ak Sa Thiès ak Guy gi, Abdou Diouf, ñoom ñëpp, Lac de Guiers, Alioune Seye 2, Lirou Diane, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Mbaru Guédiawaye yëpp, safara, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax, bàyyiwuma kenn. Sonn nañ ci làmb ji, open press bi gisuñu ñu def, ñoom ñëpp ñëw dooleel ma. Làmb ji tamit waxi noppi, di leen sant bu baax a baax.
Sur le plan mystique tam, dañuy gis booy bëree doo négliger benn détail. Côté mystique, gis nañ li ngay ànd ak ñi lay dar, nu mu demee noonu?
Man làmb la ñu wax làmb, man du ma bàyyi benn détail. Bu ñu daggee sama xaalis bu mu jël sax garaawul, man l'essentiel làmb laay def, làmb. Waaw, làmb laay def.
Open press ba li ci xewoon, nan nga ko gisee? Mu mel ne andi woon na coow.
Loolu indi lii victoire bi tey. Coow boobu moo indi victoire bi tey. Coow boobu moo indi victoire bi tey. Coow boobu moo indi victoire bi tey.
Ay ca nga woote.
Waaw, damay sant, di sant tamit maire.
Kab ay makan.
Naa ko jox kabam suba.
Kab baa ngi nii de.
Suba naa ko jox kabam. Ana kab bi? Suba sabi, suba lañ ko yóbbu si 15 jours bi.
Kan moo moom kab bi? Kan moo ko moom?
Kab bi.
Nga wax dëgg rek, kan moo moom kab bi?
Moom moo ko moom.
Moo ko moom.
Waaw.
Mais kab bi noo def ba jël ko ci moom?
Ñun xëccante rek, mu xotti sama kab, ma jël kabam.
Benn question rek pour Fils de Balla. Gis nañ, man damay des ci biir combat bi. Gis nañ bi ngeen demee jàppante yéen ñaar, muy la kor door na la uppercut, ñi ne kaaw la, ñi ne kaaw, mais li ñu gis ci image ñun kaaw la ñuy gis. Nga def benn kaaw dëbboo boo xam ne dafa gaaw, nga xëcc ko mu ñëw, bu fekk si la nga jargandoog moom, dóor koo caxabal mu jaaxaan. Da ngaa kaaw wala kaaw woo ci?
Man jàpp moo ne sax dóor na ma. Wax dëgg Yàlla, bu muy rocc di kuuram di dóor si laay fàqat di bëre ak moom. Dóor kuuram daluma ba léegi. Benn kuuram daluma, non.
Def action tombé coup bi ñëw.
Voilà, bu man ba ma ko jàppee di ko fàqat, muy rocc loxoom laa bëre ak moom. Tey damaa ñëwoon pour reyante ak moom, moo ne daf may duma, moo tax ma ñëw pour indi xeex bi.
Abdou nee na mi ngi dem.
Waaw, di sant waa Géejawaay bu baax a baax, amoo seen fay. Di sant maire Ourossogui, Moussa Bokar Thiam, Jàpp na ci làmb, tiset yi gars yi sol yëpp ak billet yi jàpp na si. Di ko sant bu baax, ku ci mel ni ñoom Jules, Ibou, waat war soogi yëpp, maa ngi leen sant bu baax. Lat Diop, aw ma fayam. Tey booy bu ñu dem stade, Yàlla ak moom la. Jàpp na ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Ragal a féete day xañ a wërsëg. Man làqatuwuma, Lat Diop laa àndal, làqatuwuma si dara. Li ma defal kenn defalu ma ko. Wax dëgg Yàlla, làqatuwuma si dara. Li ma defal kenn defalu ma ko. Bousse jàpp na ci làmb, jënd na ay bolok. Youssou Ndoye jàpp na si. Sama père Omar Wade, aw ma fay, mention spéciale kooku. La dëgg, xam naa daa nekk si yittee rek la dëgër, mais chaque jour ñoo na bokk entraînement. Waaw, sama père Omar Wade, aw ma fayam, mention spéciale. Saa yi su ma jàqee, su ma demee su moom, mënuma kaay fii la. Maa ngi koy sant bu baax, di sant Balla Gaye 2 bu baax a baax. Sama papa, papa mama, démb 5 heures du matin la woo këram. Barki Serigne Touba, aw ma fayam. 5 heures du matin, démb 5 heures du matin maa ngi xoole, ma fekk ko maris, man ak yéen bu diis ak gànna ñu ànd ak góor a pata, ñu toog, mu ne ma nii ak nii nga war a bëree, te ni mu ko waxee noonu laa ko defee. Di ko sant bu baax, ñoom àndaw waa Géejawaay, aw ma seen fay, ñi ma doon ñaanal ñoom ñëpp, waa Tëngéej ji, maa ngi leen di sant bu baax a baax, waa Bargny, sama mbokk yi.
Adversaire tamit lan nga koy wax? Parce que bëri ngeen ci jàmm.
Waaw, sama adversaire, di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal jàmm bu baax, ndax franchement nit ku baax la. Boobu ba léegi musuma dépassé. Man maa doon wax di wax lu ma neex, mais maa ngi koy sant bu baax, di ko jégalu. Góor a soog lépp lu ma la mos a wax, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, di jégalu, di jégalu tamit waa Parcelle. Lépp lu ma leen mos a wax rek, maa ngi jégalu ne làmb ji moo tolloon noonu. Voilà, di sant sama gars yi, sama boy alkayda yi.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.